Ci beneen Kounkandé finalement donc 6 mois de prison. Adji Mass, loolu moom fii lañ ko tegoon ci table ji, ndax ab waay boo xamante ni dafa nekkoon États-Unis, moom la ñu escroqué woon xaalis bu bari sax. Moom Kounkandé daf ni woon xaalis boobu la daf koy soppi, daf ko ay millions yu bari. Donc finalement jàpp nañ ko foofu la ca Thiès, pour 6 mois la ñu ko tëj. Donc information la aussi. Lii suivi la, ndax cas bi jotoon nañ ko fi traité, mais rapidement rek ci tënk, 6 mois yi ak li nga xamante ni moo ko doon def ak sëriñ si de manière générale yi escroqué di nax sénégalais yi.
Mais escroquerie bi dafa jóge am. Léegi ku jug fi mu nekk nii yor sa ñaari ñaq, tàllal sa kaan, def sa koppati, jiital sa koll mu mel ni grand théâtre, ah, def say ñetti butéel, nee nga yow sëriñ nga. Sëriñ boo xamante ne déjà Kounkandé kan moo koy war a jël di ko jox 1000 francs, ni ko transformé boo ko mu nekk 5000, bay jël say 7 millions di ko jox. Koo xamante ni xar géej gi la wax, sénégalais yëpp taxaw di ko xaar, mu mel ni ku nekk ci ay épisode ñu yokkale, mu ne dama ko reporté, di dof doflu. Mais am na neen ñoo xamante ne ñoo sànni seen xaalis. Xam nga lan la? Gis nga nit ñi nañ bàyyi dof doflu, bàyyi sëriñ tubu metti bii. Ku ci nekk mën nga ñaanal sa bopp. Boo amee ñaanu waajur, may nit ñi jàmm, raxas sa xol bii, yéene nit ñi jàmm, di innover jëm de l'avant, di def say sarax, di def say kii li ma sama maam jàngaloon.
Nan la?
Astaf kii.
Ayatul kursi.
Ayatu kii, astaf kii.
Astafurlah.
Non, beneen bi.
Déet waay. Da ko fàtte la ma jàngaloon.
Mën naa ko. Dama ko xaw a fàtte, dama koy wax.
Dina dikk, dina dikkaat.
Di musu.
Di muslu.
Xam nga.
Waaw.
Yàlla mën na la muccal.
Dëgg la.
Xam nga, dem ci ku dem comme sama sëriñ bu tedd ma, maa ngi koy nuyu de passage, borom dindi, borom kaari ma la xam te ne àjjuma bu jot wala dimanche bu jot maa nga dindi.
Ndeysaan.
Di yee salaat sama njébbal, dem di tàllalaat loxo yi mu ñaan, parce que bu ñaanee Yàlla ni waaw.
Ndeysaan.
Du fi jóg.
Sëñ Abdou Karim.
Mais sëriñ si lan nga leen di doy na ma ko sañ a wax. Musu sax dëgg la. Te musu yi mën nañ la bindal ayatul kursi ay yi nga xam te ne da lay musu. Say défense.
Nga xëy tàllal sa loxo say yaay, say wayjur, yaay ak papa, ñu ñaanal la.
Xam nga, bégal ñi nga war a dibal, koo tane nga dimbali ko. Mais sëriñ yi, nouvelle génération bii ma gis, ñiime people mën a fen, naxaate ba pare tamit dañuy gis vis-à-vis naxaate, ñoom ñu teg ci seen bët te ñoom duñ teg tànk.
Naxaate bi bari na.
Mais nan waxante te Yàlla tax.
Ak bëgg invitation, invité ba.
Ak invité ba. Mais bu am na loo xamante ni boo ci sànnee sa xaalis, nan waxante te Yàlla tax, yow yaa saraxe sa bopp.
Doy na waar.
Kooku baax na si moom. Kounkandé normalement doon waruñu ko woon tëj, dañ ko war a ba mu foo.
6 mois de prison.
Waaw, parce que kële moo sànni xaalisam.
Déet waay.
Waaw, Kounkandé dina fen fen bu tooy bi ci biir dëkk bi, damay xar géej gi, xarul ukkin.
Nga naan da nga koy jox da nga koy jox xaalis mu la koy soppil, mu la koy multiplier.
Kounkandé mënu sa xar sax paan. Nga den da koy jox xaalis mu la koy soppi, loolu ma ne woon daf la, mais ce qui est derrière ñoom ngay lijjanti, parce que ñoom kese duñ doon sëriñ présent. Tey nag moo la sa kër sëriñ yi dañuy am ñeneen ñoo xamante ni ci àll bi bugguñu xaalis, bugguñu dara lu dul Yàlla, yonent bi ñoru leen ak di def nit di gis. Ñooñu ne def sëriñu secours bi, seconde bi, loolu la di dund.
Dégg naa daf ci am courtage.
Mais yow courtage bu doy waar.
Ñoom sëriñ si.
Xam nga man dama yàgg ci ay loxo.
Na nga yàgg ci.
Ba tax na du ma nekk yeboy, du ma nekk sa soxor, du ma nekk melentaan.
Dëgg la. Doy na waar. Doy na waar.
Aha, ma nga noonu.
Ayca, mu ngi noonu yaay booy, rapidement donc ci tënk rek, Kounkandé loo ci jàngate ak 6 mois de prison?
Non, Kounkandé xanaa xam waruñu ko woon tëj.
Moom laa wax, da ko war a ba mu noos.
Dañ ko woon ba mu noos.
Parce que ki ko jox xaalis moo ko may xaalis
Parce que Kounkandé ki nga xamante ni tey moo yëkkati alalam ju bari teg ko ci loxom bi, kooku moo wayadi.
bi. Kay dëgg-dëgg.
Man du ma yëkkati sama 7 millions, liggéey ko, xamoo nu ma ko liggéeyee, ma di ko yëkkati di ko jox koo xamante ne ni ni ko Adji Mass waxee moo ci nekk.
Fenn ba ñëpp dégg ko.
Ba mu ne day xar géej gi xaju xaru.
Neel fenn ba ñëpp dégg ko.
Ma di ko ma saw nag, ndax dëgg Yàlla, ndax prison moom kenn yéenewu ko kenn. Te it bu doon benn fan sa séq nañ ko teraanga, séq ko lu baax. Man sama xarit la.
Xaritu ñëpp la, fii lay toog di
Ñëw na
Waaw, moom man moom
fenn.
fi, on rappelle premier numéro bu cas bu bees,
dëgg Yàlla sama xarit la. Waaw,
Moo ko ubbi.
moom moo nekkoon suñu invité, moo ko ubbi, moo tax émission bi am buzz.
vraiment, waaw. Donc mi ngi noonu, mi ngi noonu. Donc mu nekk nit ku baax, waaye deful dara. Ki def dara mooy ki jël xaalisam di ko jox Kounkandé. Koo ko def.
Ki nekk États-Unis.
Kounkandé deful dara. Nit ñi ñoo war a bàyyi jël seen xaalis di ko jox sëriñ si nan la ay soppil ma ko, multiplier ma ko.
Dëgg dëgg.
Mi ku la ni mën na multiplier xaalis, boo ko ne jàkk war koo xam.
Dëgg dëgg.
Ndax nit bu fekkee mën na multiplier xaalis bala mënu ko multiplier, tax multiplier lu ko boppam moom nekk
Dëgg
Dëgg dëgg.
ab milliardaire.
Dëgg dëgg.
dëgg la.
Mais ki mën dëgg-dëgg ci dëgg-dëgg ci boppam la koy njëkkee. Ki mën a soppi xaalis ci boppam la njëkkee xaalis boobu.
Dëgg dëgg.
Nekk milliardaire ba du soxla yow sa xaalis pour la ko mën a multiplier. C'est que moodu moodu yi ci boppam ñoo war a xaw a wàññi sëriñ si.
Surtout.
Parce que ñoom tamit jàpp nañ lépp sëriñ koy réglé. Lépp sëriñ koy réglé. Est-ce que waa ji bi muy jox Kounkandé xaalis bi tamit, est-ce que moo ko tayoon?
Tey na ko.
C'est à voir.
Waaye mais courtier yi ne am
Non non,
Yàlla rek a xam.
derrière.
on se rappelle cas bi ñu koy waxtaanee fii, nekkul woon moom directement Kounkandé la ko jox et que nekkul woon mbiru sëriñ, affaire u terrain la woon. Mais ki mu jox xaalisam kooku nag moo doon jëflante ak Kounkandé, kooku mooy sant Yàlla.
Ah, terrain la, terrain.
Voilà, waa ji moom ci lu ñu wax ci mbiru jënd ay affaire u terrain la. Léegi nag intermédiaire ba moom, comme sénégalais rek daa bëgg xaalis, boo ma joxee 6 millions yi, xaalisu diw la, terrain laa ko war a jëndal.
Kounkandé ne la jox ma ko, ma def ko 600 millions, xaw ma 700 millions.
Kon kay waaja deful ko, kon ka nekk États-Unis deful dara.
Mais ba léegi rek, encore une fois.
Deful dara.
Intermédiaire bi ki nekk fii koo def.
Mais dama leen yërëm ñoom sénégalais Modou Modou yi.
Mais encore une fois, Modou Modou yi nañ leen dimbali ak Fatou Fatou yi. Ñoom dem nañ ba nga xamante ne nii même ñi nga xamante ne nii dañuy seet Europe, moom lañ gën a kuttu seen baat.
Dama leen yërëm.
Bien vrai, am na ñu ci mën nag ragal Yàlla. Bu la fayee ko woon 50 000, terewul lu normal lan lay seetal, lu normal la lay gis. Mais imaginez tey bu fekkee Sénégal 2000 francs nga lay fay, boo nekkee Europe 10 000 francs ngay fay. Tey bu fekkee sëriñ la, tey boo waree fay tey 30 000 francs fii Sénégal, bu nekkee Europe ñu ngi leen di bëgg a rey.
CFA yemul ak euro nag ak dollar.
Te am ngeen seen i waajur, am ngeen miskin yoo leen mën a dimbali. Maison d'orphelinat yaa ngi nii. Xoolal geste yu rafet yi ñuy def. Dañuy jékki-jékki même bu dee benn meew sarale, xanaa soog weer même bu nu fayee ko, xanaa dinaa leen fa yóbbul. Boo leen di yóbbul ñooñu ak daara yi, ñu ñaanal leen, ñaan yooyu du taxaw.
Ñooñu ñaanal la. Man ni ñuy sëriñ ci moom a jaaxal ñoom Modou Modou yeeg Fatou Fatou yi.
Mais aussi am na léeg-léeg nit am jafe-jafe boo xam ne aussi xelam fi muy jëm rek fa la jëm, mooy xaaral ma dem ci diw mu seetal ma.
Mais ku xam te ni comme genre soxna Seynabou, macha allah, kooku man ku ma doy la.
Nit soxna Seynabou, merci beaucoup, jërëjëf.
Comme su koy mbuub ku ma doy la.
Am na am na ça existe.
Xam nga.
Am na ñoo xam ne tey lekkuñu sa 100 francs te lañ lay seetal du loo xamante ni lu dëgg la.
Waa kay. Doo ko gis.
Comme soxna Seynabou ni mu koy defee, c'est rare ci seetkat bu koy def.
Macha allah.
Ñëw taxaw ni carrément dama laa seetal, bu fekkee gisuma la waxal ma delloo la sa xaalis.
Waaw, ba pare namul dara.
Tele laay waxee, tele laay waxee, bu fekkee mës naa seetal nit mu ñàkk koo gis, na ma ko wax léegi ni ma delloo ko xaalisam.
Très bien.
Loolu c'est rare, yombul.
C'est rare.
Am na ay ñu fi nekk ñoo xam ne vraiment suñu borom may na leen ci côté ñaan, mais na nit ñi nekk nit, xam ne ci biir sëriñ si noonu la amee ñoo xamante ne ay naxekat lañu.
Mais na nite. Na nite.
Ça existe, que ñu nangu ko, que ñu ñàkk ko nangu. Ñu Yàlla may ñoo xam ne fa tubarfakalla macha Allah lañ lay defal alxuraan lay te nekkuñu fi.
Te nekkuñu fii.
Am na sax ñoo xamante ni dañuy déplacé wu di ñëw te soxlawuñu xaalisu doomu aadama. Am na ñoo xam ne dañu naan carrément ñun suñu ñaan laajul ñuy naan la temps nga ñuy jox.
Xamuñu xaalis.
Nga ñuy jox.
Mais am ñoo xamante ne nii ci ñaan ga buñ la faxé les prix ba pare dina mel ne ka digaloon waaja ne ko saraxel juróom-ñaari ginaar.
Ba pare dañ lay xabtal.
Waaja ne moom amul sax benn ginaar bu mu lekk ba saraxe juróom-ñaari ginaar, waaye comme soxlaam toll na foofu mu juróom-ñaari ginaar, waaja
Loo am jox leen ko.
Ndeysaan.
ne ko saraxe ko te ginaar bi na génn kër gi. Mu jël juróom-ñaari doom yi ne leen génn leen, ñëpp génn, ku dugg mën na la am Yàlla jox la dugal ci kër gi, am Yàlla jox dugal ci kër gi, am Yàlla jox dugal ci kër gi,
Sax ko doom yi. Dugaat na.
Non,
ba
Non, je te jure.
sëriñ.
Sëriñ si dañ dofloo sénégalais de. Mais nag des
juróom-ñaari
Daf loo na ñeex.
fois nag da nga naan sénégalais tamit lan la ñuy déggee yaay booy.
nit léeg-léeg nga yéen ko loo xam ne antanu ko.
Yenn saa yi nga ni sénégalais lan la ñuy déggee, parce que du guleet ñu wax. Da ngay wax wax waxati.
Duguleet. Danoo wax a wax a wax a wax a wax bay miir.
Mais jour bi nga gënee wax, jour boobu le cas yi gën a bari ci mbiru naxaate ak mbiru sëriñ.
Man daal bëgg naa sëriñ bu ragal Yàlla ba mel ni sëñ Jiili Buso. Bëgg naa ko ragal Yàlla ba mel ni sëñ Daawda ak sëñ Xaadim.
Ñi ngi fi de, ñi ngi fi de.
Macha allah. Ay wàllu yu kamaal yoo xamante ni nii tubaarikàlla defuñu kenn lu bon. Lu dul rek taxaw sécuriser la. Lu dul taxaw rek défendre la. Waaye lu dul taxaw rek say mbir jëm de l'avant.
Doy na waar.
Xam nga ñooñu ñoo jar a dem. Waaye ñoo xamante ni nii am yow apporté wuñ la dara.
Doy na waar.
Muñ la defal nga gis, nga jël sa xaalis di leen ko jox, ñuy jouer le cinéma. Sëriñ kañ boo mënee la ngay def, yaa ngi sa kër toog, waaye yaa ngi luy appartement. Boo fayee sax bala ngaa fayati fin d'année. Kooku lan nga mën a sa bopp?
Doy na waar. Mais j'espère que les sénégalais
Nan dimbali suñu bopp salo.
j'espère que sénégalais bi pas dañ dégg bu baax a baax. En tout cas ñu ngi leen di masawu, moo xam sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi fii ak ñu nekk foofu la ca diaspora. Donc sénégalais yi nekk bitim réew nekk victime ci ay mbirum escroquerie rek sëriñ si di leen nax.
Mais dama vulgaire.
Donc mu ngi noonu, yeewu leen, il est temps.
Non, je te jure, may
Naxa naxa nax.
2023 la ñu nekk.
nuyu bu baax a baax a baax sëñ Cheikhouna Fall.
Macha allah,
Sëñ Cheikhouna Fall maa ngi ko nuyu bu baax a baax a baax, di doomu Tilaala Fall.
Nuyul ma sëñ Ablaye Fall, borom captage.
Waa kii doomu Tilaala Fall la,
Kenn du moom.
macha allah.
Macha allah.
macha Allah. Ma di ko nuyu, sama sëriñ, sama xarit, nekk nit ku baax ku Yàlla.
Ah, doo ma ko jox mu ñaanal ma tamit.
Sëñ Cheikhouna Adji Mass après il faut mu indi ko ak sama doom ji.
Dëgg Yàlla. Ñu mel ni fël boobu.
Tarkalla, man rek a soxla ay ñaan fi mu toll nii.
Waaw, ñooñu ñooy sëriñ yi.
Damaa soj ba yàqu émission bi, li may def nii ci émission bi xaw ma ci dara, sonn naa.
Ah, waaye kenn du sëñ Abdou Khadre tamit, ku yiw a ngi noonu. Fajkatu aajo ku yiw, borom Dubaay.
Macha allah. Non, am na ci ñu Yàlla baaxal,
Am na ci de,
Non, ñu jub.
am na ci ñoo xamante ne lu ñu ñaan lu nekk suñu borom def ko, ndax ay wàlliwu lañ.
yii am na.
Mais aussi ni mu ci amee tamit noonu la amee ay naxaatekat, il faut le dire.
Waaye kenn du xaas sama waa ji tamit, nuyu naa ko chéri.
Donc voilà, dañu koy wax moo nekk noonu.
Macha allah.